عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Jërëjëf honorable, ñu gis la nga ñëw fi, ñu invité ci liste bi. Naka nga dundee ak mbooloo mi tertu bi tey?
Waaw, tey sentiment bi ma am sax mënu ma koo wax. Xaw ma woon ne nii laa mel ci xolu sénégalais yi. Depuis mooy commencé jóge suñ buntu kër ba egsi fii, sama xol, sama yaram bi dafa daw. Li nga ko gën a daw, xëy na ñii yàgg naa ànd ak ñoom ci politique, muy sama frère yi may ànd ak sama sœur yi, mais ñii ñoo dawloo sama yaram. Ñii kenn daaw leen gis ci ay activité politique, xëy na dañ daan toog ni ci seen i fi bopp, mais tey ni ma jóg am na ci ñoo xam ne mosuma leen gis, ñii ñëpp mosuma ci gis kenn. Mais biñ gisee ne investir nañ ma, ñoom ñëpp yëg-yëg dafa am benn yëg bu ñu am, yëg-yëg bu ñu am, lu ñu yëg nag yëg naa lu ko raw. Tey ñoom mën naa ne damaa taxawal département bi de, taxawal jigéen ñi, mais ñoom dañ tax ne moom laay, ñoom ñi laay def priorité, ndax xam naa ne yaakaar nañ ma ci, te lu ngeen ma ci yaakaar rek, xam leen ne dinaa fa def lu ma mën ak lu ma mënul yëpp dinaa ko jéem. Na seen xol sedd, kontaan naa bu baax ci yéen. Xam naa ne ñu ñëwul sax am nañ yéen a ñëw. Maa ngi kontaan ci yéen bu baax. Waaw, jàppale leen président Diomaye, jox ko majorité assemblée, seen njàmbat yëpp faju.
Honorable, nan ngay dundee investir, ndax biñ la investir ku ne xam na ne liste nationale yombul, ñu investir lañu, naka nga ko dundee?
Waaw, ni ma koy dundee nag mooy bettu ma, nekk lu ma bett. Damaa yàgg ci biir parti Pastef, gis ni ñu doxalee ak man. Toujours ma waxoon ne président Ousmane Sonko, c'est un homme intègre, le parti Pastef un parti intègre. Ñoom mosuñu dund ak ñu man ay problème mu handicap. Président Ousmane Sonko xoolul physique ci nit, intelligence lay xool ci nit, persévérance lay xool ci nit. Kon loolu man moom laay dund ak ñoom ba sentiruma sax sama handicap biir Pastef. Dafa mel ni damaa nekk sama propre famille. Kon lii nekkul lu ma bett, ndax ni ñuy jëflanteeg man rek xam naa ne lépp lu ñuy séddale sama part dina ñëw incha Allah.
Préparer élection yi?
Waaw, préparé ko bu baax a baax a baax nag, ànd ko ak sama moromu handicapé yi. Nan lañu ni ñu koy préparé mooy fexe fu personne handicapée nekk au plus profond du Sénégal, ñu dem fekk la fa, nga comprendre projet bi nga xam ne moom la Pastef porté, nga comprendre projet bi nga xam ne le président Ousmane Sonko teg na ko pour la bonne gouvernance. Loolu lañ fexe bu loolu moom xaw ma lan, waaye ku mu dugg sa bopp, incha Allah rabbi di nga adhéré si.
Am nga projet pour handicap, pour toi ensemble?
Bien sûr, am naa projet. La loi d'orientation sociale mooy njëkk a nekk sama combat. Boobu rek buñ ko appliqué, projet kii personne handicapée yëpp nekk ci jàmm. Loolu kese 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 moo njëkk a nekk sama kii sama combat. Bu ci des nag yeneen problème am na fa, gis nañ am nañ problème accessibilité fépp. Boo yéeg fii am na kii, te loolu yëpp normalement képp kuy tabaxati surtout service public yi war nga ci sóoraale. Am nañ problème accessibilité, te bëgg nañ incha Allahu rabi ñiy nekk ci mbedd mi di yalwaan du seen sago, ndax loolu moyen boobu lañ am pour dem subvenir à leurs besoins. Amuñu pexe, dinañ fexe nag ba bépp personne handicapée ñu jàppale ci loo jàpp, yaa xam da nga am diplôme wala amoo diplôme, dinañ fexe ba nga nekk ci condition bu baax ba nga xamante ji te yalwaan tey dina jeex ci Sénégal.
Carte égale chance amoon na problème, ndax carte égale chance bi, ndax am boo demee assemblée di nga gën a taxawal mu gën a am doole.
Incha Allah dinañ ko dina taxawal, ndax régime bi fi nekkoon jaarul woon yoon. La carte d'égalité et de chance xëy na ñëpp accès, ñëpp bénéficié wu nañ ci. Man mii di wax ak yow aw ma ci. Kon nag dinañ def tout ba sooba Yàlla ñëpp bénéficié wu te ba pare mu amal leen njëriñ incha Allah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.